Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boo di jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci gan gi ñu doon séentu te suñu boroom indi ko ci jàmm. Yàlla nanu Yàlla may ak wér ak tal ba ñu mën koo jooxe ni mu ko santaane. Di ndokkeel jullit yépp itam, ndax jamono la joj ku nekkoon ca yoon wa mën na cee dolli ko loo xam ne mënu koo amee feneen fu dul ci koor gi. Waaye koo xam ne it daa xawoon a néewal tuuti, jamono ngi nii joo xam ne jamonoy dellu gannaaw la, jamonoy tuub la. Te nit ñàkkutum xel, ñàkk xel gu àgg ci ñu ne ko lii boo ko defee mën ngaa dem aljanna, mu di ko fa bàyyi. Waaye gàtt xelit mënta weesu ne ci loo xam ne bu ko bàyyiwut mën a dem ci safaan, ñu ne ko boo ko bàyyee doo dem ca safaan ba, mu di ca sax ba faw. Kon boog ku dib jullit bu weeru koor teroo, soo ko xoolee mën nga ko xam ci moom, ndax kanam gu belli, ndax xel mu dal ci ne nëgën si daaw am na ñu ci bokkaloon nekk ñuy dem ak dikk, te Yàlla wal bàyyiwu leen fi bañ fekke ko ren. Te ku leen gis réccu nañ lu bari, réccu lu bari. Loolu suñu boroom wax na ko ci alxuraan, sëriñ bi bind na ko ci ay téeréem yu wuute. Waaye buñ ci jëlee benn mu yari bayit, nee na ñi nga xam ne dañ fay nekk ba jóge fi, moo xam fekke woon nañ weeru kooru daaw wala fekke wuñ ko, dem nañ la ko jiitu wala ñu dem ci biir weeru koor wi, koo ci woowoon tey di ko laaj lu mu bëgg, du la wax lenn lu dul dellusiwaat fii ci kaw suuf si, lu mu néew néew. Ndax kat bokk yi foofa ku fa xam dara doo ko nettali, ña fa xam ñépp dañ ne miig ak moom, lépp di réccu. Kon ku weeru koor fekk ci kaw suuf mu wér na gaaw, te ñaan Yàlla nag mu àgg ak jàmm, ndax kay ka koy àggal Yàllaa ko xam, Yàlla nañu ci Yàlla boole nag. Kon boog lii nit ku ñuul di wax naan daa wokk tànk tubéyam, su fekkee jot na, su fekkee am na jot na, su fekkee woog loxoy mbubb la ngir jëflante it jot na. Ndax ña dem daaw fekki wuñ kooruk ren du seenug yaafus. Nun ñi ko fekk it defuñu mel ni pexe, du suñu njàmbaar bañ mën a nax Yàlla ci genn anam ba mën koo fekk. Kon comme fekk nga wér gaawal, diisut, dara méttiwu ci, dara méttiwu ci. Ndax léeg-léeg nit digle loo bëgg lool, mu ne la nanga ko bàyyi, bu ko lekkati, bu ko naanati, nga bàyyi ko, dootoo ko lekk, dootoo ko naan, ndax lan? Sàmm sa wérug yaram. Yaram boobu nag ki ko moom di ko joxe di ko xañe moo santaane, moo ne ci alxuraan, moo farataal ci nun ñu woor weeru koor wi saa bu ñëwatee ay fan yu néew la yoo xam ne nam yombe da ëpp. Ku ko man ci sa wér baax na te fekk la ca dëkk ba, ku ko mënut te fekk, ku ko mënit te fekk yaa ngi tukki, lebal ba dikk fay, loolu lu yomb la, tëjut bunt yépp. Kon boog agsi na, gan gu nekk ak nañ koy dalale. Am na gan ñooñ ndox mu sedd nga leen di teeroo, am na ñooñ ñam yu teey, waaye weeru koor li mu bëgg ko teeroo mooy ay jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Kon boog jot na sëkk ku xamagutoon mu dem laaji waroom xam-xam yi ko gën a jege koor dëgg-dëgg lu mu doon, ana lu ca làmb ci loo xam ne nit da koy ñam rek door koo xam, ana lu koy defar, ana luy tax du yàqu, ana luñ ca jéggale ak luñ ca jéggalewul. Jot na sëkk, ndax li nit ñi di xam moo gën a jafe fuuf xam yooyu ak i bokkam.
Muy lu bari ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mi ngi waat, bu dee waat la tudd wala mi ngi giñ, su dee giñ la. Waat daa mel ne ku ñuy tuumaal la, mu bëgg caa dañ. Giñ nag mooy koo xam ne li ci kanam day teg yu tax ñu mën koo gëm. Yaar yépp bu la ci soppal nga ko jëfandikoo, daf ne mi ngi jëfandikoo yaar yooyu yépp ci ne mi ngi seereel Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ku woor ba ngoon jot, ku xëy lekkut naanu ba ngoon jot, faw gémmiñam dana soppiku. Bari na ci ñooñ bokk, waaye nee na gémmiñ gu soppiku googu moo gënal Yàlla fuuf xetu misk. Walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi yowma alqiyamati min reyxil misk. Ne ku woor am na yaari mbégte, genn gi fii ci àdduna la koy xame, te gi muy xam ci àdduna gëm xamagut moo koy raw. Wa lissaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa fitrih wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Mooy ku ne xam na ne am na ñuy wax ba naan ngoonu koor, takkusaani koor, genn ngoon amu ko, wax na dëgg, ndax la ko suñu boroom tere woon mu bàyyi ko ngir jëmmam, lekk, naan ak wax ak jëf, xool, dégg, dem, laal, des na lu néew ya ca dagan yépp day daganaat ba noppi nga amaatu pay. Mbégte moomee bu dog di am te ne leen gone yi nañ noppi rek ngay dégg, waaye doo dégg kenn wax kenn baat bu ñagas. Nee na bu yomal xiyaamaa nag ba Yàlla dajale jaamam yi ca lay raw. Li ma ne ci wax ji am njariñ ci koor mooy jàng alquran ak salawaatu ala nabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na bu yomal xiyaama koor ak alquran dañuy ñëw taxaw, Yàlla def leen jëmm. Loolu lu yomb fi moom la, lu yomb yomb fi moom la. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ka leen taxaw woon nam ko mane ba muy àgg ca nam ko war a defe, Yàlla da leen di jëf jëmm, ñoom ñaar ñu ñëw taxaw ne Yàlla kii kat, alquran ne kii kat Yàlla tabarakta wa taala it man mii maa doxoon digganteem ak nelaw guddi, daawul noppal, su julliwut ma ngay jàng alquran. Koor ne ko am naa ci lu ma ci war a sànni, moom mii maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor, te léeg-léeg mu wéet foo xam ne mook lekk ak naan dong nga fa nekk, xelam na yar ci yow, mu bàyyi ko fa. Yàlla ne lu ngeen ci bëgg, ñu ne ngeen nga tin ñu ci, mu ne tin naa leen ci. Alsiyaamu wal quraani yusfaaani wala yasfaaani lil abdi yowma alqiyaamati. Yaqulu siyaamu ay rab manatuhu taama walshahawaati binnahaari fa shafficni fiih, wa yaqulu alquraanu manatuhu annawma billayl fa shafficni fiih, fa yusfaan. Ku ñuy wax Abu Umaamata nee na radiallahu anhu dikk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko nga digal ma lool, su ma ko defee danaa dem aljanna. Mu ne ko maa ngi lay dénk
Faman shahida minkum shahra falya
di woor. Di woor nag dañoo jëlale weeru koor wi, googu taxul muy wax. Mu delluwaat ñëwaat ba mu amee ab diir ne ko dama bëgg nga digal ba loolu, su ma ko defee dem aljanna, sama aljanna dem aljanna wóor. Mu ne ko dénk naa la koor. An Abi Umamata radiyallahu anhu qaal ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amalin yudxiluni aljannata. Qaal alayka bissawm fa innahu la adla lah. Thumma ataytuhu thaniyata fa qaala alayka bissiyaam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn bis bu ab jaam woor te Yàlla rek tax, nee na jëlale na weeru koor. Benn bis bu jaam bi toog ba mu neex ko rek mu woor ko te Yàlla tax, Yàlla dana ko soreel sawara doxub 70 nawet, mooy 70 at. An Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi illa baada allahu bidalika alyawmi annaara an wajhihi 70 xarifa. Nee na bu ëllëgee ba jullit yépp dem aljanna, am na ci bunt boo xam ne bii ar-Rayyaan la tudd, ar-Rayyaan wala Rayyaan. Yàlla danaan ñi wooroon daal lañ ko réserver, ku ne ñu jox la bàcc, ku ñëw bëgg a dugg suñ xoolee amut bàcc ñu ne ko demal wuti bàcc. An Sahl ibn Saad anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna lil jannati baaban yuqaalu lahu ar-Rayyaan, yuqaalu yawma al-qiyaamati ayna as-saa'imuun, fa idaa daxala aaxiruhum ughliqa daalika al-baab. Dellu wax ne ku woor weeru koor yi ba mu jeex, sàmmonteeg yañ cay tere yépp, def yañ cay diglu lépp kem kàttanam, Yàlla dana ko faral bakkaar yi jiitu koor gi yépp, yam xam ak yam xamul. An Saïd Abi Saïd al-Xudri anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: man saama ramadana wa arafa xuduudahu wa taxafada mimma kaana yanbaghi an yataxafada minhu kaffara ma qablahu. Waaye nag nee na ku dog ci weeru koor wi te amul ngànt lu sharia nangu, bu doon weer àdduna lépp li ci des ci dundam, li des ci àdduna lépp su ko doon woor itam du dab bis boobee. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man aftara yawman min ramadana fi gayri ruxsatin raxasaha allahu lah lam yaqdi anhu siyaama dahri kullahu wa in saamahu. Kon boog Yàlla nanu ko Yàlla jàppandalal. Weer wi bari ngëneel la. Waroom xam-xam yi nga xam ñi ngi ko jële ci ay wéeruwaay yu wóor, ñu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñetti fukki fan yim doon, fukki fan yu nekk am na jagleeg boppam. Kon kenn ku ci nekk fukki fan yooyee lañ ca def te defuñ ko ci sa moroom, te wenn yoon lay ñëw ci at, rikk nañ fexe ba màng ñetti fukki yépp. Ndax kat bu dul woon dara it, bokk yi koo xam ne 12 la la jox, 12 yoo xam ne fu la soob dem, fu dagan, lu la neex lekk ci lu dagan, lu la neex naan ci lu dagan, mu tànn ca wenn weer képp képp wu mu ko sax ndax dara jàmm. Waaye daal boo ko defee rek 11 bariwut ci ay bés, mu ne la nanga ko jàpp. Jàpp jàkk yi dañuy wax naan jàpp jot na, ñu naan jàpp, ñenn ñi dégguñu wax ñu naan jàpp tooyal loxo ak kuy waajal julli. Waaye mooy al imsaaku, mooy jàpp téye sa bopp ci lekk, ci naan ak mbooleem yim àndal. Doo jëw ci saw làmmiñ, doo xool loo wërta xool, ba ci télévision yi def ay caaxaan sax doo ko déglu ci rajo yi, doo dox jëm fenn fudul farata, doo laal lu dul lees war a laal, sakkantuma di jël def ci sa gémmiñ muy dem ci sa biir. Kon lu yomba yomb la ku ko tàggatu man ko. Nit ñaa ngi tàggatu ba doon kàngam ci yu bari yoo xam ne moo gën a jafe fuuf koor gi. Kon boog Yàlla nañu Yàlla dimbale ni ñu ci duggee ci jàmm, ñu àggal ko ci jàmm, te luñ ca def suñu borom nangu ko, te may ñu ñu bokk ci ña koy àggale tey ñëwaat di ko def lu yàgga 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 yàgg. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñun ñoo fi nekkoon daaw it yërmande suñu borom, ñi nga xam ne dañoo wéradi ba tax mu dox seen digganteeg jooxe ko it, Yàlla na Yàlla may ak wér balaa weer wee jeex. Ñi nga xam ne it Yàlla dimbale na leen bañ ba seen loxo jotul seen gannaaw rek, nañuy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw. Di tàggale loxo bu ci gannaaw bu ko jotul nag, ponkal dëgg dëgg dëgg, përëge toll na mu war a toll, ndodd ma ne fa, ku ne xam na ne mënut a geesu ba loxoom di jot gannaawam, kooku moo man dara. Waaye ku mënul dara mooy nguuxu ndeer goo xam ne gi loxoom bii ci ndeyjoor mën na koo lem ba mu dellu si wàcc càmmooy bi jaar ci digg gannaaw gi jàll, kooku mënul dara. Kon boog ku mën dara weeru lebal ki nga xam ne ku ko lebal du la fay yam ca, waaye da koy ful. Saa wax na ko ay yoon ci alquran wala ëpp na aw yoon boobu. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira wa aqridu Allaha qardan xasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Kon boog bu ñu déggee xadiis Yonent bi mu waxoon ne nit dana tàllal loxoom ëllëg Yàlla ne ko fay ma, mu ne ko lu ma la ameel, mu ne ko Yàlla kat lu ma masaan dama ko joxe, mu ne ko waaw daa nga joxe de, waaye bis ñëw naa soxla lool nga yor ko te joxoo ma. Mu ne ko yow tabaaraka wa taala te yaa moom lépp, am na nooy soxlaa? Mu ne ko nit ñëw na ci yow ne la koor gi awma lu ma ndogoo, nga ne pat ba mu dem, te moo ne boo tegoon ci loxo bi sama loxo ko teg. Li nga may fayu nag kañ la woon? Moom mi ko laaj moo ko gën a xam. Mu ne ko barab sàngam doon naa fa baatare ci biir koor gi, doon naa yanu di yóbbu ci pénc yi, mu ne dang ñu di ko filmer may wane, ñu yenu ay sàkku di yóbbu. Suñu borom ne ko amoon nga ko ca la nga ca bëggoon, amoon nga ko, moo ñu di ko waxtaane ci kepp. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon boo koorangu noonu, ku ko man na xam ne war téef la, ku ko mënut it la ko kootee man bu mu ko def aw lay, na dem ca waroom xam-xam yam dëkkal na leen lii ak lii moo ko gaar, ndax day woor wala du woor. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.